بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم صاحب الحق عين الحق طلعة الحق وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم. Mbokki jullit yi seetaan seen télévision Al Misbah, fu ñu mën a nekk ci àdduna, ñu ngi leen di nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ziyaar, macha allahu taala, di leen ñaanal tawfiqul ilahi, yàlla na leen ko Yàlla defal. Fas yéene ñëw ci suñu jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee tafsirul quranul azim, muy jotaay boo xam ni dañ ko andi ci biir daara ji di Al Misbah ngir fas yéene cee waxtaan ci lu jëm ci wàllu alquranul karim. Bu ñu nee tafsirul quranul karim nag, xel yépp dañuy dej delluwaat ca aaya alquran bi nga xam ni moom la borom bi subhanahu wa taala andiloon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ca aaya ba la mu ci jàngale woon mooy téere la boo xam ni Yàlla subhanahu wa taala da ko wàcce ngir ñu jàng ko, waaye téere la boo xam ni Yàlla da ko wàcce ngir ñu xam ko. Moo tax tafsiru quran nekk xam-xam boo xam ni borom xam-xam yi dañuy wax ni bokk na ci xam-xam yi gën a màgg ci lislaam, ndax benn téere rek la Yàlla subhanahu wa taala wàccee ci àdduna di ci wax ak jullit ñi, mooy alquranul karim. Kon nag képp koo xam ni bëgg naa xam waxu borom bi subhanahu wa taala, il faut mu delluwaat ci tafsir boobu. Moo tax bu ngeen gisee aay bi ma ubbee, ma jàng aay boobu borom bi subhanahu wa taala wax ni wa anzalna ilayka tafsirul quranul azim, wàccuwaay boobu la am ci diine. Boo xoolee aaya alquran boobu, borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko wax ni ko dama wàccee ci yow alquran ngir nga jàngale ko. Wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Lan mooy résultat ba? Wa laallahum yatafakkaruun. Yàlla subhanahu wa taala ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dama wàccee ci yow alquran ngir nga leeral ko. Inna alayna jam'ahu wa qur'ana fa ida qara'naahu fattabi' qur'ana, waaye summa inna alayna bayaana. Mu mel ni kon bu ñu bëggee tafsir alquran, fan la ñuy dellu ngir tafsir alquran? Boo demee ci téere borom xam-xam yi dañuy wax ni alquran yufassaru awalan bil quran, maanaam alquran bu ñu ko bëggee firi dañuy delluwaat ci alquran. Macha allah, comme ni ñu ko junjee sànq, waxoon nañ ni alquran suñ ko bëggee firi, maanaam masdar bi gën a wér ci ëpp solo pour firi alquran mooy delluwaat ci alquranul karim. Aaya biñ ci mën a joxe wala exemple biñ ci mën a wax rek mooy boo xoolee aaya bi Yàlla subhanahu wa taala wax ci alquran, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Boo xoolee aaya boobu, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi leeral ni mi ngi wàccee alquran ci weeru koor, ndax shahru ramadan la wax, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Mais yow mi jàng alquran, boo ñëwee ba ëssi ci aaya boobu, di nga xam ne alquran mi ngi wàcc ci weeru koor, waaye doo xam nag dëgg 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 ban bis la wàccoon. Loolu di nga soxla ngir xam ko, nga mën a delluwaat nag ci alquran, gëstuwaat ngir mën a xam ban bis la alquran wàcc. Nga dem dégg borom bi subhanahu wa taala di wax ni inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin. Nga gis ni kon borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ni mi ngi wàccee alquran ci guddi goo xam ne guddi gu barkeel la. Ba léegi kon mi ngi gën a leer, maanaam xam nga ni alquran mi ngi wàcc ci weeru koor. Ñaareel ba aaya ñëwaat na wax ni alquran mi ngi ko wàccee ci guddi. Kon ñëpp xam nañ ni alquran wàccul ci bëccëg, waaye ci guddi gu barkeel la ko borom bi subhanahu wa taala wàccee. Nga continuer di gëstu ci alquran, demaat ba beneen saar muy suratul qadr, Yàlla soog a wax ni nag inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Nga soog a gis ni kon alquran mi ngi wàcc ci guddi laylatul qadr. Loolu yëpp li muy tekki mooy kon alquran yufassaru bil quran.
Waaw, firi bi gën a wér ci alquran mooy nga delluwaat ci alquran ngir nga mën a dégg téere bi dëgg-dëgg. Ndax kitaab mutashabih la, téere la boo xam ni benn xaaj la boo xam ne kenn mënatu koo xaaj, muy juz'un la yatajazza. Ñaareel ba mooy soo demee ci alquran mënu koo dégg, nga dem ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mooy aaya bi Yàlla wax ni wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim laallahum yatafakkaruun. Yàlla ni subhaanahu wa taala, yonent bi dama wàccee ci yow alquran ngir nga leeral li nga xam ne lu lënt la ci téere bi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni utiitul quran wa mislahu maa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Yàlla wàccee ci man ci alquran jox na ma lu ëpp loolu. Bi maana kon li yonent bi di leeral ci alquran moo ëpp fuuf li nekk ci kaamil bi. Moo tax lu baree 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 bari da ngay dem ci alquran doo ko fa mën a dégg, nga dem ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu leeralal la ko. Masalan wa aqimu salaat wa Aatu zakat. Yàlla subhanahu wa taala day wax ni dee leen taxawal julli, dee leen woor weeru koor, dee leen joxe azaka, waaye fa la Yàlla di yem. Ndax di nga gis ci alquran fa la Yàlla di wax ni julli juróomi julli laa farataal ci bis bi? Amul ci alquran. Amul fenn fa la Yàlla di wax ni juróomi julli laa farataal ci bis bi. Kadalika Yàlla subhanahu wa taala du la wax ni julli tisbaar waxtu wi fii la commencé wala fii la yem, amul ci alquran. Kadalika tisbaar ñaata rakkaa la, tàkkusaan ñaata rakkaa la, geewe ñaata rakkaa la, loolu yépp amul ci alquran. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax rek ni wa aqimu salaat, di leen taxawal julli. Waaye da ngay dem nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal la ni as-salawaatul xams, julli yi Yàlla subhanahu wa taala farataal juróomi julli la ci bis bi. Nga dem mu jàngal la julli gu nekk ban waxtu la commencé ak ci ban waxtu lay jeexe. Bi maanaa loolu mooy li tubayyina linnaasi, waaw, wa Aatu xaqahu yawma xasaadi. Yàlla subhanahu wa taala bi muy wax ci azaka dafa wax rek ni ku ci bayati toolam wala mu yor butigam, su demee ba at mi jeex na ci génnee azaka. Waan azaka ji nan la war a toll? Amul fenn fu ñu koy jàngee ci alquran. Da ngay dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu leeral la ko. Loolu mooy li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim laallahum yatafakkaruun. Kon noonu la ñuy firee alquranul karim. Mu mel ni nag njariñu firi alquran kon ku nekk ci ñun xam na ko, mooy bu ñu ko firiwul duñu ko mën a dégg, suñu ko déggul duñu mën a xam suñu diine. Ñu bëgg a jël tafsir bi nga xam ni moom lañ leen di jox ci macha allahu taala, mu nekk tafsir boo xam ni dañ ci intéressé wu lool ci ahkam fiqhiya yi. Waaw, mooy bu ñuy tafsir dañ fexe ba aay bu ñu assi la mu làmbool ci maana, ci wàllu fiq, ci wàllu ahkam shar'iyya, ñu jim ko leeral ci biir tafsir bi. Ñu fas yéene ko commencé nag ci suratul fatiha. Yaakaar naa suratul fatiha jullit yépp miin nañ ko, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la mu ca wax ci jullit ni mu war a jàngee alquran, waaye ni mu war a mokkale suratul fatiha. Yaakaar naa amul benn jullit boo xam yaa ngi dund ca mokkalo suratul fatiha, parce que kenn mënul julli ca doo jàng fatiha. Même borom xam-xam yi àgg nañ ci sax ni boo ko mënul mokkal na nga ko tiim ci téere di ko tari booy julli, parce que la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na képp ku julli ca tari woo fatihatul kitab sa julli wérul. Mu nekk saar woo xam ni saar wu bari ay kéemaan la mbokk yi. Mën nañ ci jukki ay parti waxtaane ko, ndax li nekk ci saar wi yépp mënuñu ko waxtaane. Li ci jiitu mooy lu tax ñu tuddee ko suratul fatiha. Kon tur yi saar wi am tur yu baree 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 bari la, waaye tur yu bari yooyu lan moo tax ñu tuddee ko saar wi? Ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ni bari tur màndarga la ci màggaayu ka ñuy tudd. Waaw, boo xoolee ku bari tur ku nekk rek, maanaam jëf ju rëy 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 jëy nga jëf ba tur yooyu mën la wuyu si. Mais suratul fatiha boo ci demee di nga gis ni saar la bu bari tur, mooy saar wi ëpp ay tur ci alquran. Bi ci des mooy ñu waxtaane fadailu suratul quran, suratul fatiha. Mooy buñ ci jógee ñu jiima waxtaane nag ngëneelu saar wi, ndax ngëneelu suratul fatiha umpul kenn. Ca la ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ay ahadis, buñ ci essee incha allahu taala dinañ ko leeral. Kadalika dinañ leeral ci biir tafsir bi agradu suratul fatiha, maanaam lan moo tax Yàlla wàccee saar wi, saaru fatiha ci lan lay wax, yan tem lay wax, lan moo tax borom bi subhanahu wa taala wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon loolu yëpp ay ponk la yoo xam ni moom lañ bëgg a waxtaanee incha allahu taala Ala hadihi suratul karima. Am na benn masala fiqhiya boo xam ne du ñàkk ñu junjaale ko ci biir waxtaan wi, te mooy basmala, masalatul basmala fi salaat, mooy wax gi ñu wax bismillahi rahmaani rahim bu ñuy julli. Yaakaar naa di ngeen di seetlu ni am na ñoo xam ne bu ñuy julli dañuy commencé ci alhamdulillahi rabbil alamin, duñu wax bismillah. Am ñoo xam ne bi ñuy julli dañuy wax bismillahi rahmaani rahim, soog a wax alhamdulillahi rabbil alamin. Am na ñoo xam ne dañ koy wax ci suuf, dañuy wax bismillahi rahmaani rahim ci suuf, yëkkati alhamdu ci kaw. Loolu yépp nag ci biir waxtaan bi, incha Allah, ci biir tafsir bi dinañ leeral seeni référence, fan lañ koy delloo ci diine, ak lan moo ci wér ak lan moo ci wérul. Kon mbokk yi, macha Allahu taala, ni ñu ko waxee, suratul Fatiha saar la woo xam ne saar wu màgg la ci Alquranul Karim. Doy na misaal rek ñu wax ni kere bi muy wàcc, yonent bi dafa toog ak Jibril, ñu toog di waxtaan ba mu yàgg, ñu dégg yëngu gu yëngu ci kaw asamaan. Jibril ni: "Ah, am na lu xew de." Yonent bi saa sam teen di xool ci kaw asamaan, ndax yonent bi dafa Yàlla da koo jegoon ni kaana yasmau atita sama. Bu masaana toog ci suuf, lay yëngu ci kaw asamaan, yonent bi da ko doon dégg, da ko doon yëg. Mu ni: "Waa Jibril, lu xew?" Mu ni ko: "Am na mbir mu màgg de mu nar a xew." Nee na ñu toog moom yàgg rek, ay malaaka wàcc. Bi ñu wàccee ni ko: "Yaa Rasulullah, na nga bég ci ñaari leer, ñaari leer yoo xam ni Yàlla joxu ko yonent yi fi jiitu woon, du ko jox kenn kuy ñëw ëllëg, waaye jox na la ko yow Muhammad, yaag saw xeet." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: "Ñaari leer yooyu ban la?" Mu ni ko: "Bi ci njëkk mooy sóoratul Fatiha." Mu ni ko: "Ñaareelu leer bi ban la?" Mu ni ko: "Mooy jeexantelu sóoratul Baqara, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminun." Mu ni ko: "Ñaari leer yooyu moo tax Yàlla yëngal asamaan ba ubbi bunte asamaan yi." Mu nekk saar woo xam ni kon di nga ko tuddee sóoratul Fatiha. Waaye buñ la laajee yow jullit ni la su lu tax ñu tuddee sóoratul Fatiha sóoratul Fatiha, ku nekk xam na ne al Fatiha mooy luy ubbi. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatihi lima ughliq. Idan alfatixi mooy luy ubbi. Li tax ñu tuddee saar yi nag sóoratul Fatiha mooy booy jàng Alquran, ku nekk xam na ni boo ubbee kaamil, saar wi ngay njëkk a yem mooy sóoratul Fatiha. Kon mooy saar wi nga xam ni mooy ubbi Alquranul Karim, moo tax ñu tuddee ko sóoratul Fatiha. Ñaareel bi mooy saar wi nga xam ne moom la ñu ubbee julli, ndax boo kàbbaree di julli, bépp rakkaa booy jàng la nga koy ubbee mooy sóoratul Fatiha, moo tax ñu tuddee ko al Fatiha. Ñaareel ci ay turam ba tey dinañ ko tuddee ummul Quran. Ummul Quran nag mooy ndeyu Alquran. Lan moo tax ñu jël 114 suuraat, 114 saar, ñu tànn ci saar woo xam ne ci saar wi gën a gàtt la bokk, ndax juróom-ñaari aaya la, tuddee ko ndeyu Alquran, ni mooy ummul Quran? Bool boo demee fi saxiix, di nga gis xadis boo xam ne Tirmisi moo ko solo. Mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: "Alhamdulillahi ummul Quran wa ummul kitab wa sab'ul masani wal quranul azim." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni bu ngeen bëggee xam lan mooy ndeyu Alquran, dellu leen ci suratul Fatiha. Yaakaar naa ko nekk xam na yaay ban wàccuwaay la am ci njabootam. Dafa mel ni kon suratul Fatiha moo jur saaru Alquran yépp. Moo tax ci biir tur yi dañ ci andi beneen tur buy gën a firndeel loolu. Kon am na tur boo xam ni kenn du wax suratul Fatiha, waaye ñi ngi koy wax ummul Quran. Foo déggatee ummul Quran, xamal ni mooy al Fatiha. Am na ñeneen ñu koy tuddee suratul Hamd. Suratul Hamd mooy saaru cant. Te pourtant du moom rek moo commencé alhamdulillahi rabbil alamin. Boo demee ci Alquran, di nga fa fekk juróomi saar yoo xam ne mi ngi commencé ci baatu alhamdulillah, waaye dañoo jël suratul Fatiha tuddee ko suratul Hamd, ndax la ci Yàlla subhaanahu wa taala wax ci ay melokaanam, wax ko ci ay turam, wax ko ci ay sifaat ak ay asma, amul ci beneen saar. Moo tax léeg-léeg boroom xam-xam yi di ko tuddee suratul Hamdi. Am na ci leneen boroom xam-xam yi ñu koy tuddee suratu as-salaat. Xam naa tur la boo xam ni ñu baree baree bari ci mbokk yi xañ na ñi ngi koy soog di bàyyi xel, muy suratu salaat. Lan moo tax ñu tuddee ko suratu salaat? Benn saxaabee ngi nii bu tudd Abu Saïd al Xudri. Benn bis dafa toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy waxtaan ba mu yàgg, yonent bi ni ko daal am na benn wax, benn xadis boo xam ni borom bi subhaanahu wa taala moo ma ko wax yu.
Xadis bi Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ciy wax ni mu séddalee diggante fatiha moom ak jaamam. Nga xam ne jamono bi ngay jàng fatiha da nga mel da ngay communiquer ak borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla di wax ni jamono bi nga xam ni nit ki mi ngi tari suratul fatiha, su waxee alhamdulillahi rabbil alamin, nee na Yàlla subhaanahu wa taala danaan xamidani rabbi, ah sama jaam bi de kañ na ma, sant na ma. Nee na su ne arrahman arrahim, mu ne azamani rabbi abdi, sama jaam bi sant na ma, maanaam bàkk na ma. Su ne maliki yawmi diin, mu ni asna alayya rabbi, sama jaam bi kañ na ma. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Yàlla ni ah loolu nag contrat la bu dox sama digganteeg sama jaam bi. Sama jaam na xool lu ko neex na ñaan, lu mu ñaan ma may ko ko. Nga soog wax nag ni ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala dalin. Yàlla ni wali abdi ma sa'ala, li ma sama jaam ñaan nangul naa ko ko, may naa ko ko. Moo tax ci xadis boobu ci la ñuy sukkandiku ni kon suurat bi dinañ koy tuddee suuratu al assalaat. Am na ñu koy tuddee suuratu al roqiya. Lan moo tax ñu koy tuddee roqiyatu? Mooy mocc. Sama gars yi léeg-léeg di ngay gis bu ñuy mocc ndeysaan, nit ku dara daal lu nekk dinañ koy façon mocc bu ne di nga ko gis. Mais saar bi li tax ñu tuddee ko saaru mocc mooy ñaari saxaaba ñoo génnoon. Bi ñuy doxantu ci benn dëkk ba mu yàgg, ñu romb benn dëkk boo xam ni dafa am benn kilifa gu mag bu fa jaan màtt. Bi ko jaan ji màttee, ñu waa dëkk bi jaaxle, kilifa gu toll noonu nar a génn àdduna, lu ñu xam ci ñaan ñu andil ko ko mënut a faju. Ñaari saxaaba yooyu jaar fa. Bi ñu fa jaaree ñu nettali leen xew-xew bi ni mu demee. Benn saxaaba bi ah nan ma andil ma faj ko. Biñ ko andee mu jàngal ko sóoratul fatiha, jaan ji wàcc ci saasi. Bi mu wàccee waa dëkk bi yépp yéemu, lan nga jàng ba jaan ji mën a wàcc, dangar ji mën a wàcc? Mu ni saaru sóoratul fatiha rek laa ko jàngal. Ba saxaaba ba demee dafa daw nettali ko yonent bi saasam ni ko diw de bañ àndee mas dem nañ ci dëkk sàngam am ku fa jaan màtt mu moccee ko ci sóoratul fatiha. Yonent bi ni ko waaw, yow kan moo la wax ni sóoratul fatiha day mocc? Waaye dem dinaa leen wax bis ni ki tey ni lépp lu waay yéene ci sóoratul fatiha, sóoratul fatiha mën naa def lu ko gën a kawe. Kon mbokk yi ngeen gis ni kon sóoratul fatiha saar la boo xam ni maanaam lu ci waay yéene rek borom bi subhaanahu wa taala mën na la ko defal. Kon ñu gàttal foofu kàddu gi di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu barke alquran, boole ñu min alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana wa mimman ida duu ila allahi yulabbun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.